Wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu àggale wala kon xel ma kon xam naa dama xam loolu ñu doon jéem a sara ndax la naam jël, waaye kon ñu àggale ko rek. Kon mu ne kon manhajiyatul xidma, méthodologie bi xidma yi doxee. Mu ne wa ta'tamidul xidmatu ala manhajiyatil i'timad alla mutabadal, wa hiya i'timadu adna ala al a'la ka diamatin ontologiya tataqaata'u al-bu'dayni an-nasuti wal lahuti wifqa qanuni tamathul wa tajarrud, wa huwa tariqatu bath al-a'la shufratahu al-ishariya abra al-akhar. Nee na manhaj bi nga xam ne moom la xidma yi doxee mooy al i'timad ala mutabadal, su sukkandiku goo xam ne duñ ko weccee. Maanaa mu ne mooy ki gën a suufe sukkandiku ci ki gën a kawe, mooy al-abdu alxadim, al-abdu jaam bi di sukkandiku ci Yàlla, di liggéeyal, di ko jaamu, di liggéeyal ab yonentam. Kat yaa xam ontologie, xam ne loolu moom cëslaay la loo xam ne ontologie la, maanaam bu amul ak xilma du am. Maanaam léegi projet de société yi yëpp tubaab bi jëkk daa wax wala moo xam jëkk daa wax jafaare bi ñoom nga xam ne jumbul ñoom projet bi bàyyiwuñ ci xel Yàlla dëgg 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 dëgg. Suñu daanaka moom caa jiital Yàlla ci léppam. Tax taxaa tax al bon tey nu nasuti allahuti wa nasuti nasuti wa lahuti, nga xam ne moom léegi yow nit nga bàyyi nga xel ne yow kat matière dafa am ak lu dul matière am. Waaw, léegi nag mu ne nag atamasulu wa tajarrud, te mooy représentatif bu bi nga xam ne moom la nit di am ci ko suuf doon xalifatullah. Ak léeg-léeg nag na xale ci day nekk nit ak ruu, léeg-léeg mu génn ci nit gi dem ci ruu. Loolu ndax li ma ne loolu nag ci mooy tariqatu basil ala subatul ishariya abul axar. Ci la Yàlla di yónnee kotam yi jaarale ko ci kum bind. Tawte ah xikma luxawiya wala mooy linguistique. Alxidmatu ka kalimatin yan bon ya, ma ne nekk xidma ginnaaw baat la boo xam ne baat la radical la bu mu am solo, wala ka mafhumin tahdidi yi, concept la boo xam ne dafa ko déterminer xaar Sëñ Tuubaa. Fala yumkinu tarkuha duna dabti xuyutiha al manhajiyya, ma ne su ko bàyyi noonu rek te de si seetuñu maanaa léegi yoon yi xaw yi nga xam ne yu métti di yi mu jaar bu xasan xiina muqaabalatiha bi nuq bi lafsatin aslaniya. Nee na rawatina buñ ko bëggee méngale ak benn baat boo xam ne ci cosaan la ca indil mu fakkir penseur bi, baat boobu mooy cosaan fi moom bis fi lafsi kaynuna ijaabiya tataxaawaru ma mustaxdimiha fi taalin wujudin muftarad. Mooy nga xam baat bi lu am la, existentialité la am, baat bi dafay dialogue ak ki koy jëfandikoo. Nga xam ne ñu jàpp ne baat bi dafa am moom it mu am. Yartadu ila jisri lugawi al insiyaaxaat al maarifiyya, nga xam ne léegi day dellu ca radical linguistique ba ca insiyaxaat al maarifiyya, te muy tuddee déviation cognitive. Nga xamante ne baat bi mën naa firi fii lii, boo léegi mu firi leen fee. An naatija an tabi ad-daliya, nga xamante ne mi ngi juddoo ci noonu nga xam ne dañoo jël baat bi conceptualisé ko, def ko ci, dugal ko ci benn na xaw.
Fi xaqal maarifiyin doon axar xam ne nga ne bu baat bi li muy firi fii, addu'a li muy firi fale du ko firi, asalaatu li muy firi ci fiq du ko firi ca adab. Wa yaqul Kokki ci bi raxmi anna al alfaasa tuuridu jawfa walakin mufakkira huwa allazi yuwasifuha. Mu ne si Kokki di wax ne moom doo dina baat yi dafay juttu widd, waaye penseur bi moo koy duy, moo koy fonctionné, ni ko benn marocain waxee: yaxtaju amru ila bayna iskaal wal mustana fi al amma bayna xidmati jëf wala amal liggéey. Mu ne kon de aajo woon na ñu andi ak leeral ci lam lënt boo xam ne gaa yi ñoo ko defee rek, maanaam ñi nga xam ne duñu gëstukat dëgg ñoo ko def, wala du ñuy penseur ñoo ko def. Te muy diggante baat al xidma ji ci arab, jëf ci wolof, amal liggéey amal ci arab, liggéey ci wolof. Wa dalika li anna jëf, mu ne jëf, baatu jëf, min haysu dilaala al linguistique ci signification linguistique bi, hiya al fi'lul jadd si mashru'iyatin idéologie ru'ya. Maanaam jëf li muy firi mooy kon mooy kat jëf ju am njariñ, ju am yitte, yoo xam ne dafa am projet idéologique boo xam ne it vision du monde la, yu addaa fi aryaxiyatin fikriyatin aqadiya, ñu koy joxe ci ak fierté ak fier koo xam ne ci pas-pas la, ci xalaat la. Wa hada al maana al falsafi la yaxtafi batta kull min al lafsatayni al mutawasiyatayni liggéey amal. Baat boo xam ne jëf, xidma ak jëf, maanaam moom am baat yi mu jàkkaarlool amuñu maanaam mooma, te baat yi mu parallèle amuñu maanaam mooma, te mooy liggéey ak amal. Li'annahuma yaani fi'lan yu adda bi suratin qahriya wala wujdaaniyan. Loola lu ko waral ndax liggéey wala amal li muy firi mooy looy def te mu amuk ak forcé, li nga forcé doonte ne ci yëg-yëg rek la. Aw yaani xarakatan intajiya xasdiya tu adda saatu muanat ujdaniya, wala liggéey wala amal di firi benn mouvement boo xam ne da nga ciy produire dara te jublu ko ca, waaye nag dafa am coono xol. Kon usa nazarna ila al xaamus al maarifi fi ansimati dilala al ifriqiya, bu ñu gisee ci dictionnaire cognitif bu linguistique gu africain yi, danañ gis ne naral taklif min haysu huwa fi'lun jadd ru'ya lil alam. Danañ gis ne nekkat taklif to ci fiq ma ngi ko firi togg jëf, min haysu huwa fi'lun jadd, ne xam ne moom jëf la ju am maanaa, ju am solo, te it ru'ya lil alam la, vision du monde la. Laa yutarjamu bil luxal wolofiyya satul gisul hiéroglyphe yeeg disu ko traduire ci làkk wolof, ci làmmiñu wolof nga xam ne radicalam yi mu ngi jóge ci hiéroglyphe yi, ni ko Cheikh Anta Diop lu waxee, ilaa togg liggéey. Kenn du wax taklif, kenn du ko firi togg liggéey, moom mu ngi firiwuñ ko noonu, laakin ilaa togg jëf, mu ngi togg jëf lañ ko firee. Ci fi tarjama istirjan ya, soo delloowaatee togg jëf tarjama xafi rek da nga delloo ko ca ndey ja. Yazharu mada waxi al aqli wolofiyya bi risalati taklif. Da nga gis ni conscience collective wolof di xamee dëgg-dëgg lan mooy message su taklif ci islam, aw xul falsafatuha, wala nga ne la philosophie taklif la, ni ko wolof gisee. Fata saxilu wolof nag bu ma ko waxee mooy Afrique rek, maanaam ba baw taxa la, baw taxa linguistique yi la, baw taxa falsafi yi la, waaye du waxuma raas de. Waaw, fata saxilu ila taklif bil xidma, mu daal di soppiku doon li nga waxoon ne togg jëf, léegi mu ko wax ci arab mooy taklifu bi xidma, mooy ju togg la jëfal Yàlla. Wa mën a taklif bi xiyaam bi a'baa'i xilaafa qaa'ima alal ubudati xaqa lillahi taala. Léegi loolu kon léegi taklif kon daal di doon kat léegi nag na ko fiq doon waxee ci arab, Musul mag ñi dal koy dégg ci dégg na ñoom seen fiq mooy ne mooy kat mooy nga jóg jooxe xilaaf ak su suñu borom ñu to gi ñu togg min adama ila sina wa sallallahu alayhi wa sallam aw ila nafxi fi suur. Xam ne mi ngi sukkandikoo ci islaayo ci ubuda xaqa. Ubud yi dafa am baada ubudiya ak ubuda baada ci lu leen ko def. Ubudiya gi mooy ci mooy nangu gi, waaye ubuda nag mooy loola neex la for. Loolu bu ñu ko xoolee kon ñii su mag ñi firi ataklif ci fiq, kon loolu kon bu fi hada islam li fikri islam yi, loolu kon dara daal di nekk ne kon am nag yokk bu ci mag ñi yokk kon ci al falsafa taklif ci islam ni ko fuqaha gisee. Mu ne kon xaakasa naa ni tataani lafsatul xidma jëf xaraka intaajiya saatu qima maanawiya qasdiyatun tu addaa fi ay xidma mutlaqa. Kon noonu kon la jëf gi firi kon benn mouvement boo xam ne day produire dara te am valeur, ba noppi waajee ko def jublu ko ba noppi ki koy def mën a am ca fierté. Mu ne kon jëf fi luxal wolofiya te taxisu mansural himmati wal irada al fa'ila. Jëf nag bu saa su ko wolof waxee jëfkat ba jëf ba baat la bu diis ci ñoom. Waaw, baat la bu diis xam ne moom yitti lay wax ak ko volonté boo xam ne dafay jeexital siyaadatan rubbama xalal maduli la si yatashabbahu bi al bi islam bi. Loolu kon day mel ne moo gën a fort maanaam yi nga xam ne moom la feese dell moom baatu arab boobu, te mooy bi nga xam ne ci islam lañ ko mooñe, te mooy al xidma. Xam naa wax ji bu dee moom leeru for, yaakaar naa ko kon du jara mottali lépp mu àgg. Waaw, Bamba Fall kon bay mu nga bàyyi Bamba Fall xool ko xam bu dee leerul moom yaakaar naa du jara àgg.